Sëy. Des fois dañ ciy gis ñoo xam ne pour ñu am jàmm problème la. Xiiroo guddi, ŋaayoo bëccëg, noonu la ñuy jàppoo jàppoo daanaka ba at mi jeex. Te boo leen xoolee, li leen di jotale du doon dara, ñàkk solo lay doon. Loolu rab la wala jikko yi ñoo yàqu rek?
Jikko yi yàquwul de. Mën naa la ci leeral comme ni ñu toogee di waxtaan. Nga wër ci couple yu bari nga leen di laaj. Gis nga, dañuy leeral rek moom, mais mooy tax wax ji di xaw a, maanaam nu mu tudd, maanaam naka laa koy waxee, di xaw a déborder wala muy xaw a ñàkk teggin. Mais dañuy leeral rek mooy tax. Mais xam nga, jigéen fi muy toll ci 4 jours cycle yooyu, ci la xuloo di tàmbale. Moo tax ma la da ngay wëraat ci couple yi nga laaj leen. Ci 4 jours yooyu ci lay tàmbali, ci 4 derniers jours yi ci weer bi. Ci la ñuy tàmbale. Fi nga xamante ni maanaam mën nañ faa jaxasoo dara sotti. Ci foofu la ñuy ñëw taxaw seen kanam, ñuy jaxasoo ñoom, di am problème, di réeroo. Couple yu bari da ngay gis kii day baax lool ba ñëpp xam ko. Waaye léeg-léeg bu déconné rek nga ne dafa bon. Du moom. Waaw, souvent yu mel noonu bu amee, ku góor ko wala ku jigéen ko, da ngay xool seen bët yi day xonk, day changé. Nga xam ne rab mooy def loolu. Loolu ba tey jinne du ko def, rab rek mooy def loolu. Day xam comme exemple fi ñuy jigéen tey lay gis mbaax. Muy le premier ba le 11, ma ñu baal ma ci wax ji, foofu danger wul. Le 12 ba 16e jour bi foofu, maanaam bu fa jaxasoo amee, takkandeer mën na faa am. Rab bi loolu lay bañ, foofu la leen di jaxasoo, ñuy réeroo ba 4 jours yi kii mu bàyyi leen ñu nekkaat ci kii. 4 derniers jours ca weer ba, ay ca mu créé waat.
Looloo tax nga léegi booy arrangé couple ñu naan dama kaa laaj boppam mu bañ ak.
Ñooy def yooyu.
Ndaw si xaw a mer tuuti rek.
Noonu lay
tegale ay jiin yu baree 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 bari.
Wallaahi lazim, noonu la. Mais xam nga nit ñi duñ la leeral ci bés yi muy am.
Waaw, loolu maa ngi koy door bàyyi xel.
Voilà, moo tax ma la soo wëraatoon ci couple yi nga laaj leen, dañ naan la jour sàngam, jour sàngam. Te problème bi fu muy amee rek ginnaaw timis lay am. Ginnaaw timis sax, parce que ma xam nga luy tax muy am ma ginnaaw timis.
Waaw.
Rab timis lay dugg ci nit, fajar mu génnaat ci nit ki. Loolu mooy tax léeg-léeg nga gis jigéen yoo xamante ne day bëgg nelaw yu bari, ñu ko ciy mere, fekk teyu ko, parce que rab bi fajar gi muy génnaat ci moom, yaram bi day diis ba du mën a jóg. Loolay waral yéen yi ci jigéen ñi, boo leen yee rek seen bopp di commencé metti. Waaw, gis nga nit ku gëmul ni rab am na naan ma Waaw, nit ku ko gëmul, ku gëmul ni rab am na, boo xëyee suba teel bul sangu, bul ndékki.
Yaa ngi wax téere fi mu nekk nii nag.
Exemple, nga ne da ngay voyager, comme nga ne da ngay jóge Géejawaay gii dem Dakar. Boo xëyee bul sangu, bul ndékki, pour nga xam ndax rab am na. Boo génnee balaa nga àgg sa bopp day metti. Waaw.
Fekk génnul ci yow.
Waa, fekk génnul ci. Ku gëmul ni am na rek.
Waaw.
Loolu laay joxe pour ñu xam ni lii lañ mën a xamee ne am na wala amul. Ku gëm ni rab am na, rëcc nga ci. Ku ko gëmul, defal loolu, di nga xam ni am na wala amul. Gëmloo wuñ ko nit ki nag pour lépp lu ñëw rek ñu ni loolu la. Déedéet. Gëmloo wuñ ko nit.
Waaye Tegtal bu leer la ci moom.
Tegtal bu leer la. Xam nga, comme li may wax ni rab day dëkk ci nit, ñeme na nit. Jinne du dëkk ci nit parce que ñemewul nit. Waaw, pour ma leeral la ci li nga ma laajul nii. Gi nga feebar bi lëmbe àdduna bi nii. Doo xam nga dëgg la.
Waaw, coronavirus.
Mais seytaan da ciy profité.
Ci corona yi.
Waaw, bépp feebar bu mënti doon rek, seytaan da ciy profité. Non, dama ne boo dëkkoo nag nit sax yow mu lay dóor te ëpp la doole lool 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 lool. Bés bu feebaree wala mu kaawoo te mënoo koo yërëm, di nga profité fayu.
Waaw.
Léegi jinne ñemewul nit, mënta ñeme nit, mais ci yu demee nii ci lay profité dugg ci doomu aadama def li muy def. Parce que jinne boo pikiree nit ki rek, may nga ko accès fu mu jaar. Waaw, may nga ko accès fu mu jaar. Jinne boo demee ba amatoo kàttan, may nga ko fu mu jaar. Waaw, lu jar a xam la nag.
Mais tey Sëñ Modou, ak jamono ji fi mu toll nii, nga xam ne xëy na njaboot gi kenn mënut leen tey ci kër gi, waajur yi mënatuñoo, amatuñ jot toog di xool njaboot gi. Tey est-ce que am na ay moyens, ay ñaan yoo xamante ni nit ki mën na ko def ba protéger wu, protéger ak njabootam?
Waaw, bari na, bari na. Dinaa ci joxe ñaar rek, ndax day am yoo xamante ni buñ ci àggee, buñ ko laajee, suñ ci waxul dañuy soxor. Xam nga dafa am benn garab boo xamante ni daanaka maanaam buy sax ci taatu guy rek lay sax. Séeréer moo koy wax bii boog la koy wax.
Mbii.
Bii boobu.
Bii boobu.
Moom la séeréer wax.
Yow doo séeréer?
Déedéet.
Waaw.
Waaye 80% séeréer la ci man.
D'accord.
Ndax sama yaay séeréer la.
D'accord. Waaw, bii boobu bi.
Olof mooy wax pour tul. Pour tul. Soo demee ci àll bi, ci guy rek lay sax nii ci ginnaaw nii. Da koy wër nii. Lu ndaw. Boo ko ci takkee, donte bu fekkoon ne dañ laa yoole, mucc nga. Bu fekkee dañ laa yoole laa wax de.
Waaw.
Mucc nga.
Maanaam yoole mooy nga am sa soxna.
Yoole, xam nga lan? Voilà. Léegi nit ñi xam ne dëmm am na. Dëmm mooy yoole. Parce que dañuy xeetoo nekk ci benn benn gox. Kii lebal kii doomam. Ñu dem ba jamono nga am doom, da nga koy fay. Yaa ngi dégg? Boo ko fayul, problème day am. Parce que yi ma lay wax nii, man dama koo fekke, dama koo fekke man mii. Waaw, yi ma lay wax nii, damay waat ci Alxuraan ak barke weeru koor bii, bu ci amul rek, Yàlla bu Yàlla nangu sama koor. Dama koo fekke, teg ci sama bët. Am na ci boo xamante ni dafa am ay jamono, ay équipe di football ci yenn village, du ma wax tur yi nag. Ñooñu ay at mënuñoo jël ko. Njëkke paaye ñoo def loolu. Bi ñu ñëwee ci man, ñu wax ma loolu. Ñoom xamuñu ne paaye def loolu. Ma ne leen ay ca leen. Ñuy jàpp di jàpp di jàpp di gañe di gañe. Paa yi woo leen nii leen: "Waa yéen fan ngeen di dugg ba mën a jël?" Parce que ñoom la ñu defoon ak ñoom ñuy gañe mi ngi leen commencé jaaxal. Lu ngeen di def bay jël kii? Ñu dem ba final ba jël coupe bi. Bi ñu jëlee coupe bi, paa yi ñoo jóge ca dëkk ba ñëw ba sama kër man. Li ma lay wax nii du waxu kii de.
Dëgg la.
Di wax pour ma àtte leen. Kii dama koo joxoon kii mu war maa fay, mënu maa fay nangam ak Wallaahi lazim, li may wax nii du caaxaan.
Ñoom dëmm yi. Kon de jour boobu moom jaaxle nga xanaa.
Maanaam waxuma sax jaaxle, parce que maanaam tiit ak ragal laa booleen, parce que fekk na yooyu du sama domaine. Waaw, léegi ma ne ñii su ma ci duggee, soo moytuwul dañ may def noonu.
Waaw. Sëñ Modou, da nga mës a toog ak benn waay ñuy waxtaan, loolu yàggul dara, su ma juum ci ay 2 at lay toll. Ma toog moom, mu ne ma sama yaay dëmm la, sama tante dëmm la, dañ maa bëggoon a lekk. Loolu yan na maanaam?
Yan na maanaam mooy lii ma lay leeral nii. Man lépp lu ma la ci wax rek, du ma la wax luñ ma nettali. Toog naa man fi ma dëkk, kër gi ma takkal. Benn xale ñëw foofu di jàng. Dem ba toll fi ñu ko war a fayee moom. Waa kër ga ñëw di ko jël si. Paa bi yoroon xale bi ni du dem. Ñu dem ba convaincre paa bi, paa bi ni léegi day dem. Xale bi ci boppam moo ni paa bi: "Soo ma bàyyee ma dem, su ma demee damay dee. Su ma demee damay dee." Expliquer paa bi lépp, paa bi bañ. Ñoom bi ñu demee dañoo yebal jaan mu ñëw ci kër gi. Jaan boobu moo màtt xale bi mu dee. Waaw. Ka la wax ni sama papa nangam la, sama baay nangam la. Côté boobu tam day jara leeral. Ndax nit ki dina lekk te du doon yooyu yëpp.
Te dina lekk.
Waaw, day fekk maanaam nga lekk ca yooya. Day fekk nga lekk ci ñoom. Ci ñoom la ñu indil. Parce que ay poids la. Dafa am poids yoo xamante boo ko ci lekkee falaa budd da ngay lekk. Kooku amoo ci xam-xam, sëriñ mënu laa ñaanal. Waaw, ndax dama cee gis koo xamante, lu ma gis ba tey laa lay wax de. Dama cee gis koo xamante cee feebar ba xëy dee. Ndax dafa takk koo xamante ne xamu ko, te jabar ji loolu la. Jabar ji defal ko ci yàpp boobu mu lekk ko moom. Méttitu biir di ko jàpp ay at. Ñu signalé ko ni ko: "Sa jabar setut. Sa jabar setut." Bi mu ko laajee jabar ji, ñu ne ko, mu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg de. Waaye maanaam lii métti sa biir, man maa la ko jox nga lekk ko. Li nga ci lekk moo doyul. Boo ci lekkee lu mot li ñu soxla, ngay def ni ñuy def, di lekk ni ñuy def. Boo ko deful da ngay dee." Waa ji noonu la dee. Waa ji noonu la dee.
Mais tey ko sëñ Modou, ki nga xamante ni maanaam ab dëmm, est-ce que mënees na ko faj ba mu génn ci ndëmb googu?
Mën naa ne man sama papa, man ki sama papa ci ki mu topp. Taawam fii mi ngi fii Seex Wàdd. Sama papa ci ki mu topp. Moom amoon na soxna su mel noonu.
Déedéet kay.
Waaw. Ndax xam nga dama ciy leeral ñaar.
Waaw.
Bu guddi jotee dañuy rocceeku ñoom, bàyyi fa seen jëmm ji. Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw.
Boo neewul ndaanaan doo ko xam. Bi góor gi xamee loolu, Ci la ko ca dimbale. La mu defee yooyu nag, wax nañu ko, xam nañ ko, ñu nit téye ko. Firnde boobu itam ku ko weddi, soo demee ci sëkk yii, armeer boo fekk, maanaam bàmmeel boo fekk mu xaree ca bopp ba ba ca tànk ba, xamal ni boroom noonu la meloon. Li may lay wax, lu ma xam laay wax de. Ku ko weddi, soo demee ci armeer yi fii, bàmmeel boo gis mu xaree ca bopp ba ba ca tànk ba, xamal ni kooku loolu la.
Dëmm la woon, ñu convertir ko mu nekkaat nit door a faatu. Li nga tax gaa yi gën a ragal armeer yi nag.
Déedéet, non, loolu du dara, maanaam pour jàngale, xam nga buñ lay laaj da ngay leeral tam pour nit ñi di yeewu ci yenn yi. Di ci yeewu.
D'accord. Sëñ Modou, beneen ñaan gi wax nga léegi muy bii boobu bi, wax nga ko léegi, garab yi sax ci taatu guy gi.
Ci taatu guy rek lay.
Waaw, boobu naka lañ koy def? Ñi gën ko leeral tuuti rek, door a jàll ci deuxième bi nga waxoon.
Maanaam kooku dafa am ci ñaari fànn. Dafa am boo xamante ni protection la kese rek, da nga koy lu ndaw la rek nga takk ko sa ndigg. Kooku da lay protéger. Mais bu fekkente dalaa leer ne dañ laa yoole yow ba yoole la, jël ko nga takk ko sa genou. Ñooñu pare nañ ci yow. Beneen bi ci topp moo tax sax damaa wax sax dag ko mooy benn bi. Beneen bi ci topp mooy neb-neb.
Neb neb, waaw.
Waaw, safurlaa, nebedaay, nebedaay.
Nebedaay.
Xam nga day am garab buy sax ci kaw, mooy moom li ñuy wax tobb. Benn xob rek boo ko xoojee nga naan ko, ñoom pare nañ ci yow.
Muy rab ak jinne.
Dama ne à vie nag laa la wax.
Da ngay xooj rek naan.
Xam nga secret boobu kenn du ko joxe.
Nga day gis sëriñ su dëgër fit na soo xam ne fi mu nekk ay saafara lañ koy def di ko jaay ay junni.
Waaw, ba tey mën nañ ko def parce que tamit maanaam bu ñu ko defee tamit, mooy ñu am ci Yàlla, am ci yonente bi rek. Loolu daa xam naa ne ku ko def à vie la.
D'accord.
Xam nga day am loo xam ne ñaankat bi bu koy wax sax, ña lay gee ci côté boobu dañ lay tëkku. Waaw, moo tax xeet gi ku ciy wax wala nga ciy def, doo tëb a tëb rek wax de.
D'accord. Sëñ Modou, xam naa ne li ñu dese woon ci waxtu vraiment doylu na. Boo ñu ko mayee dinañ fi ñëwaat waxtaan ak yow ci wàllum paj. Parce que jamono ji Sénégal bi gis nga léegi da ngay dégg sax ku toog ci télé naan maa dox loola fañ bi, te mu leer na ko ne moom bu pikiru day la faj.
Sëñ bi nga baal ma, barki démb war naa def ay 10 jours su ma juumul.
Waaw.
Am na clinique rajo la xawma.
Waaw.
Clinique rajo.
Waaw.
Yaakaar naa ko mi ngi Mermoz.
Waaw.
Boo paasee kër Cheikh Béthio.
Waaw.
Man fekk naa fa koo xamante ni loxo bi du tàlleeku, tànk bi du tax du tàlleeku. Bu leen neexee ngeen taal seen oto ngeen dem fa ngeen ni du ma wax tur de.
Waaw.
Ban malade moo fi nekkoon mënul dox, mënul wax, mënul yëngu. Boo demee ci fii di rek laaj ko, maanaam wax naa ko ba ma fa jógee, pourtant kooku gëmutoon sëriñ bi. Su ma ko wooyee léegi def main libre, bu ñu paree nii ma woo ko def main libre, gëmul kenn ku dul man fi mu ne nii.
Non, loolu kay boo ñu ko mayee.
Waaw.
Boo ñu ko mayee, waa clinique ba may ñu ko. Dañuy dem laaj docteur bi mu wax moom si jëmmi boppam, laaj ka nga xamante ni moom la ñu faj.
Man kay may naa la ngeen kii lool, mais maa xam nga comme li ma maanaam dafa am fu ñu waxee ne du ñu wax turu kenn nag nangam ak nangam. Mu mel ni kii.
Waaw.
Mais bu leen neexee ngeen leeru rek te bañ a jël tur, ma nu mu tudd rek ma yem ci leen.
Waaw.
Xam nga ko kilifa la.
Waaw, d'accord.
Buñ toogee wet su ma ko wooyee léegi nii def mi ma defee main libre nga dégg. Doo xam kan la, xam nga doo xam kan la. Mais bu ma defee main libre di nga xam ne diw nangam moo ko jàppoon, wala ma bañ ko woo, ma woo soxnaam léegi nga xam, ma ne ko diw lan moo ko jàppoon. Kooku gëmul ñaan. Ba ma toogee di wax ak moom sax li ma njëkk a wax ay takk ak nangam ak nangam kiiwul.
Du ma ko def.
Gëwuma loolu. Waaye man mi xam li may xam. Loolu man ba ma koy def xaritam ba newoon foofu sax gëmut loolu moom tamit. Waaw, ma ne leen ñun binduñu, maasuñu, teguñu sunguf, teguñu dara. Lan lañ fi teg? Ndox moo nekk suñu diggante. Mi ne waaw, ma ne ko bu doon sama malaat la, man su ma paree ci lii may def day ñibbi, moo xam lu ko mën di jàpp, parce que noonu la ñu ko jàngalee. Ki tëdd feebar mënut a yëngu. Defat loolu na dem ñibbi. Xanaa leneen la ñuy faj kay.
Léegi kooku moom ma ngay doxi soxla.
Léegi ma la su ma ko woo man kay bu leen neexee mën nañ faa ànd ba këram.
Moom kay xam naa dinañ fa dem parce que police moom maa fekkee la bëgg. Mais tey sëñ bi faj ko gaaw googu noonu lan moo ko waral? Parce que jamono ji gis nañ, gis nga yaa ngi koy yaakaar naa dégg nga ko rek, bàyyi ili comédien bi. Mi ngi tëdd fi mu nekk nii, mi ngi am tan xëy na, waaye gis nga loxo bi tànk bi yëpp mënatul dem, te bëri na ci moroom, bëri na ci moroom. Tey yow mu ñu leen doon bàyyi ili loo ciy jéem?
Nga mooy sànq comme yi ñu waxtaanee rek.
Waaw.
Gis nga nit ki léeg-léeg mu laal ba laal musiba. Léeg-léeg man ñaankat bi, ma yéene la mbir ba jox la ko muy sa musiba.
Dégg nga fi ma waxee?
Dégg naa bu baax li nga wax.
Bi ñuy tàmbale dama ni la, léegi dafa am nit ñoo xamante ni boo leen di laal soo moytuwul, borom mën naa dee wala mu paralysé wala ñu gumbaloo ko. Affaire rab rek mooy def yi.
Ñu jiiñ ko leneen. Jiiñ ko Ay AVC bi nga xamul.
Sëñ bi. AVC yàggu fi.
Waaw.
Diabète yàggu fi. Dafa am xeetu feebar yu bari yoo xam ne yàggu fi. Daa am lu koy andi. Mais nit ñi duñ ci bàyyi seen xel. Xam nga ñuy dagg ay cëru nit ak nangama naam, nee naa la dafa am loo xam ne ñemewuñ doomu aadama. Mais dañuy profité ci yenn cas yi. Lu jar a xam la. Man de bu fekkente ne AVC comme noonu, comme yii ma la wax nii, mais ma leen mën naa faj wala mënta faj de. Parce que xam nga lu tax may leeral loolu? Li nga fekk mu dem ba gañe nit ki, boo ci naree dugg da ngay wanteer sa bopp, tax nit ñi weddi la. Mais loo xam ne dañuy bërit ngeen ci bërit, fa lay yem.
Kon daal commencé li gars yi naan symptôme daal, boo commencé am loo yëg rek.
Mu commencé la ñu ni bërit.
Waaw.
Même ku mel ni kooku nga tudd nii tey.
Waaw.
Tey mënoon nañ cee dem ni nekk ca Yàlla def ca jàmm mu dox normal. Waaw, mais day fekk nga xam cas bi fi mu toll.
Waaw.
Parce que day am solo.
D'accord.
Xam nga lu mel ni cancer. Man de du ma ko faj. Waaye su ma gisee ñaankat bu ñëw, man la jëlal aaya nangama nangam dee ko mocc. Bu wérul fa lay yem.
Ah, loolu day faj tubaab bi mënuñu si loolu.
Waaye alxuraan mën na ci dara.
Mais est-ce que kon jamono ji Yàlla nekkul lu ñuy wan boppam? Parce que bari na maladie yoo xamante ni tubaab bi dañ cee tële te médecine traditionnelle ñu ngi ci am ay résultats. Lu ci mel ne cancer gi nga wax, lu ci war ne ndoxum siti, hémorroïde. Xeet googu tubaab bi dañ cee tële, nangu nañ dañ cee tële. Mais man gis naa ñoo xam ne ñu ngi ciy faj te mi ngi wér.
Xam nga garab du Yàlla moo bind garab. Lenn rek lañ ci xamoon. Lekk leen garab yi ba mu des garab bi. Loolu moo ci amoon. Xanaa foofu buñ ci leeree day indi leneen. Li waral maanaam ay mbugal ak yooyu. Bu kenn laal garab bi. Ña ko laaloon gis nañ la ca dal. Kon bu nit yeewoo rek mu xam ne Yàlla bu teree dara dañ koy bax. Waaw, bu soppee dara dañ cee jàpp. Pour leeral la li tax garab mën yenn yi, Yàlla moo bind garab ba pare ñun ñu xam ci lekk kese. Yaa ngi dégg? Ñu dem ba mën a xam ni xas bi day faj, reen bi day faj. Ma xam nga binduñu ko fenn. Binduñu ko fenn de. Waaye tey boo yeewoo tey garab xëyul xëy rek am de.
Moom garab.
Waaw. Xam nga yàpp lañ jëmbat mu doon garab.
Waaw, loolu maa ngi koy door a dégg.
Waaw.
Sama xel sax mi ngi door a dem ci garab nu mu fi ñëwee.
Waaw, pour nga xam ne rek garab daa am njariñ.
Waaw.
Yonent moo ko jëmbat. Mi nga pour nga xam ne rek dafa am njariñ. Garab ci boppam lekk lañ ci xam, lekk ba suur. Waaye xas mi naan mu faj, reen bi naan mu faj la. Yaa ngi dégg? Naka xas bi noonu mu nekk sunguf nga sangoo ko mu ubbi la, yooyu yëpp nekkul ci alxuraan. Ah, waaye li tax tey nit ñi mën a jël loolu mooy da ngay jël benn garab tey nga adat ko tey, jël benn aaya nga adat ko ñu tolloo. Mu leer ne aaya bi la mu mën la kii mën. Dégg nga fi ma waxee? Garab bi dàq faj fii ci Sénégal mooy mango, te duñ ko laal.
Mango gi?
Waaw, mu xobu mango, xasu mango, reenu mango. Fekk nit lu la yomb rek nga sàggane ko. Dégg naa am ku ne ñu ngi jéggaane di jëli garab pour faj sunu lii nii. Dañuy essayé mango.
Nee na kooku sëñ bi dama bëgg ñu dem ci garabu mango boo xam ne ñu taxaw ci garab gi di tàmbalee ko ci reen bi, xas bi, doom yi. Man moom doom yi moom ci gënal ci xam naa ci lépp luy garab gi. Bu benn bu ci nekk rek nga may ñu ci 5 minutes bu fekkee mu leer bu baax a baax si nopp nit ñi.
Xam nga lu mel ni xobu mango.
Waaw.
Léeg-léeg nga gis jigéen joo xamante day gis deret lu bari rek. Xam nga loolu feebar la. Bu ko baxalee naan mu arrêté.
Moom xob.
Léeg-léeg nga gis ko am tension bay nelaw. Da nga ciy wut lu ma xob yu bari yoo xam mën nga cee def ñetti dànk yu toll nii nga takk ko. Nga def ko ci cin baxal ko ba mu bax. Mu leer ne comme baxal nga ko ma ba mu ñor. Nga wut saabu xeme. Boo wutee saabu xeme, ndox moom ngay raxas ci bopp mu tooy, nga jël saabu xeme bi xëbal.
Nga raxas ba mu xëpp. Nga raxas ak ndox moom. Da ngay dem ba saabu xeme bi boo defee nii du xëpp. Tension bi yem na foofu. Ci xob yi rek la ñuy wax de. Te yemul foofu. Maa xëj na lépp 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 doo ko mën a wax de. Mais ci kaw ba ci suuf maa dañ cee mën a wax lu bari. Waaw.
Sëñ Modou, xam naa dañuy jàppaat beneen jotaay. Macha Allah, doyaluñ nag, vraiment kontaan nañ lool. Lan ngay tàggatoo ba beneen yoon?
Waaw, di ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu jàmm. Saxal fi jàmm. Li nga xamante ni moo jaaxal nit ñi. Yàlla teg ko fi ak jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Te mu bañ fee jaarati. Yàlla boole ñu ñu bokk ci ñi nga xamante ne ñooy toog di ko nettal, di ko fàttali. Yàlla na Yàlla saxal fi jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Yéen it Yàlla na Yàlla gën leen a yëkkati. Gën leen a man loo li ngeen di def.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla defal leen ci jàmm, ngeen bañ ci am benn noonu. Ndax lu waay di def rek, nit ki bu ci gisee boppam dina ni xaar ma def li waa ji def, loolooy waral mbir yu bari di yàqu. Waaye Yàlla na leen Yàlla aar daal te yiir leen.
Amiin.
Sàmm ñëpp daal.
Amiin yaa
Ñi ci biir ak ñi ci biti. Alhamdulilah.